Mbiru jàmbur lay lijjanti. Ay secret de famille ñëw di ko teg ci internet bi. Doom ray ko, ñii ne diw rey nañ ko, rey nañ ko. Dimbali ñu bari. Dafa ñaaw, dafa ñaaw ba fu ñaaw yem.
Mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne yàgg ngeen day seetaan fii si Buzz Actu 221. Comme ni nga ko doon faral di amalee rek, daan nañ faral lépp lu xew si réew mi, moo xam si côté positif la, moo xam itam si côté négatif la, ñu génn wax si suñu xalaat comme ni ñu suñu sart ndeyu réew maye. En tant que citoyen, ku nekk gis na ni fañ ni réew mi am na tiis. Lu tax réew mi am na tiis? Suñu mbokk sénégalais lañ rey, ñu bëri di ko wax Aziz Dabala. En tout cas turam kon Abdou Aziz lañ koy jàppee. Bon, lu tax ñu rey ko nag, man xaw ma ko, mais balaa sax ñuy continuer si rey buñ ko rey ak kan moo ko rey ak information bi génn na génnul, dafa am loo xamante ni en tant que citoyen, en tant que sénégalais, tout le temps buy yenn mbir yi amee nañuy dem ak seen xel. Parce que bu fekkente ni mbir dafa am comme ni rey Abdou Aziz mi, ku nekk génn xam naa ku ko rey, diw xam na ku ko rey. D'ailleurs buñ la wowoon tey ne la ba xam bañ koy rey fekk nga ko gën a déedéet, xaw ma nag fan lañ jëlee seen information, mais tey jot neen benn xibaar ne am na ku ko rey ba jàpp nañ ko Touba. Man nag du ma weddi information boobu, mais bu fekkente ni dégg guma police def déclaration wala ñoom ñu bind ci seen bind bopp ne jàpp nañ ni ki nga xam ne moom moo ko rey, su boobaa dinañ mën a gëm lool. Mais am na ñu ñuy tuddee ay influenceurs, comme ni ñu ko Sénégalais yi di waxee, ay tiktokeur ak en même temps ay tiktokeuses, comme ni ñu ko xamee, su ko dee góor ak jigéen. Daa mel ni léegi dañaa këf xelu sénégalais yi, ndax bu fekkee te ni koo xamante ni mbiru jàmbur lay lijjanti, ay secret de famille ñëw di ko teg ci internet bi, des fois mu jàpp nit ñëw di la chantage, am sa vidéo yi mu yor wala say photo di la chantage, jox ma xaalis wala ma génn ko. Kooku di référence ak ku mën a doon du référence, moo xam góor nga wala jigéen. Léegi ñin sénégalais yi ñu nar a jàppee ñooñu ñoo dàq jeex joxe information wala ñoo gën a mën a wax dëgg, te alors que doomu aadama nañ comme ñëpp, donte am nañ public bi ñu bëri ñu leen topp, mais koo xamante ni bu live des fois ay saaga rek la fay nekkee, wax wax ju bon, nga mën a jël sa temps pendant une heure de temps jëm kaw, parce que seen live du gàtt, nga toog di leen déglu ñiy gaarawaale diw, sotal diw, saaga diw, gaarawaale diw, sotal diw, saaga diw. Bu ñu ko defee TikTok wala YouTube, yaa leen tapoté, yaay commentaire, yaay am, yaay partage, yaay abonné. Kooku xaalis bi ñu koy fay, yow yaa koy fay. Pourquoi seetaan bi may seetaan nii, bu fekkente ni YouTube dawal na si publicité, publicité boobu dama siy fay, dafay fay waa Buzz Actu 221. Loolu dañuy mën a fayee suñu employé, comme ni ko société yëpp di defee. Télé bi ngay seetaan, publicité yooyu nga yi muy daw ak yeneen xaalis yu ñuy gagné si yenn événementiel yu ñu couvrir ak bon, si loolu lañ mën a gagné xaalis, si la ñu fayee seen kii ak yenn boo yoo xamante ni peut-être état dina leen ko jox. Mais li ma mën a xam mooy lépp lu mën a xew si réew mi, dafa am ñoo xam ne ñoom lañ formé ne ñooñu liggéey loolu. Tey man fu ma feebaree, dafa am ñu ñu formé ne ñoo leen tuddee docteur, moo xam ñuy def fajum cosaan am tamit ñuy def fajum tubaab. Ñooñu ñeen tàggat bañ xam loolu ñoo ko mën a def. Du ma fekk benn soudeur wala benn maçon ne ko faj ma, déedéet, parce que maçon boobu li mu jàng mooy tabax kër. Voilà. Léegi kon nañ jàpp ne lépp loo xamante ni am na ci réew mi, bu fekkente ni ay mbir la yoo xamante ni mbir yu danger la, loo xamante ni police moo si mën a def liggéeyam, wala militaire yi, wala gendarmerie, et cetera et cetera, nga xam ne ñoom yëpp ay homme de tenue leen, ñoom ñoo jàngaloo, ñoo ko xam, ñoom lañ war a bàyyi ñu def seen liggéey. Donte nag bu fekkee am na koo xamante ne am nga preuve, loolu état terewul ko, nga am preuve buy wane ne lii xam naa sa lu leer nañ, suñ la woowoon nga teg nga dut baaraam foo xam ne fu dëgër la, fu wóor la, kooku terewuñ ko kenn.
Su boobaa yow da ngaa def li nga xamante ni jàppale sa gouvernement la. Parce que fan yi dégg naa Ahmed Aïdara mu si def ab leeral ne Sénégalais yi dañuy jaawale état ak gouvernement. Nee na moom ci état la bokk, population bi ci état lañ bokk, gouvernement mooy ñi nga xam ne ñoo ñu gouverner nag, ñoom ñooy defar réew mi, ay ñoom Bassirou Diomaye, président Bassirou Diomaye Faye, ay ñoom président Ousmane Sonko ak ñi ci topp ak ñi ci topp, ñoom ñooy gouvernement, ñoom ñooy gouverner. Waaye yow ci état nga bokk, man ci état laa bokk. Kon bu ma gisee ci sama biir koñ, sama biir dëkk, loo xamante day yàqu, war ma si xaar gouvernement bi. Man maa war a njëkk a taxawaayu état, gouvernement dooru ñëw fekk si ma. Muy lan si wàllu nga am information bi wane ni koñ bi de am na lu fi nekk lu wóorul, te wóor na leen yow réew mi lii dañ koy tere, police ñëwagul fi wala gendarme ñëwagul fi wala benn militaire doxu kii fa, mais am nga numéro yoo leen wooyee yaa xayti. Xam nga bu fekkente ni Abdou Aziz mi am na ñu jël interview, ñu wax ne dégg naa ay yuux, kii ne man dem naa benn instant bëgg a dem sax xooli ba xam lu xew. Yaa xayti, bu dee sa xel ñaaw na, tiit nga, ñeme wa dem, mais am nga ñoo mën a woo ñoo xamante ni ñoom ñoo yor sécurité réew mi ak lu mën a am nga woo leen. Te tamit beneen bi dafa am loo xamante ni man en tant que citoyen dama ko xalaat, muy bu fekkente ni comme ni ma ko mën a misaale, jamonoy corona bi, ku nekk gis na ni ñu bëri respecté woon nañ li nga xamante ni moom mooy loi yi fi tegoon ne dañuy def couvre-feu, te corona bi gisuñ ko woon, wala soit yenn médecins yi ñoo waxoon ne corona am na, mais man teguma ko sama bët, corona gisuma ko comme ni nga may gisee nii, gisuma ko, dégg laa si am. Ñu bëri, réew yu bëri si réew mi gëm nañ ko ba di wut ay solution pour génne jëlee ko fi. Mais dafa am lu ma remarqué, mooy jamono bi ñuy def couvre-feu, lu néew ngay gis nit gën a traversé si mbedd bi. Te ñan ñoo yoroon boobulee liggéey? Mooy suñuy force de l'ordre yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy homme de tenue yi, ñoom nañ formé, jox leen seen sécurité. Ñu jàpp ne wala soit ñu waxoon ne heure bi bu jotee ne nit ñi dugg seen kër yi ndax ñu mën a gën a lijjanti li nga xamante mooy feebar bi mu jugee fi. Naam, am na ñu leen dut baaram naan lu ñuy def ni du yoon, yoon la du yoon, ku nekk di wax sa xalaat. Waaye man dama gis ne kon loolu mooy nañ ko organiser si jam boobu jamono. Jàpp naa ni Sénégal bu ñu defoon par exemple atte ku rey nit ñi rey la, exemple laa joxe, jàpp naa ni bu ñu reyee ñaar ñett bala du gaaw ñeenteel. Waxuma ne nag loolu dina tax rey jeex fi, waaye dina wàññeeku baax a baax. Nee na réew mi péew laïcité la, nit ñaari diine wala soit ñu ne l'islam ak chrétien ñoo fi dëkk, wala l'islam ak juif et cetera. Loolu moo tax mënuñu fee àtte l'islam. Imam Ndaw waxoon na si wax ju leer nañ, ñi àndandoo déglu ay kàddoom, après ñu ñëw xool ku ci nekk la mooy sa xalaat. Yow moomee seeta am nga sa xalaat, ñëwal si commentaire bi nga bind si commentaire: man de xalaat naa lii. Man nag nekkuma borom xam-xam, waaye dafa métti nga toog jur sa doom, parce que ba ma gisee yaay ji jël ko interview, sama yaram dafa daw, parce que lu tax doom dafa sori si way juróom, nga xëy ñëwee la sa doom rey nañ ko. Xam bu fekkoon dafa feebar wala ñuy jékki ne def na accident sax dina métti trop, waaye da nga xam ne lii donte accident la, nit moo doon dawal oto bi, waaye maanaam man mën nga ko delluwaat si Yàlla, waaye nit ñëw fekk sa doom rey ko, ñee ne diw rey nañ ko, rey nañ ko, dafa métti, dafa métti. Kon maa ngi ñaan suñu autorités yi, ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, jiite surtout ñu yor wàllu sécurité yi, ki nga xamante moom mooy seen njiit, ñi nga wax ministère de l'intérieur Jean Baptiste Tine, defe naa moom na ngay wax, mu nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla xamee ma ko su lu dul fonk réewam, xamee ma ko su lu dul sécurité réewam, te xam naa ne mu si def kéem kattan, ndax temps yi ginnaaw sax jégg naa ko muy joxe ay information yoo xamante ni pour gën a respecter li nga xamante ni moom mooy charte réew mi la, waaye itam gën a respecter li nga xamante ni moom mooy sécurité réew mi. Te jàpp naa ni lépp luñ si man ñoom dañu ko def, ndax ñu bëri ñu ngi wax naan réew mi amutut sécurité. Réew mi yàgg na ñàkk sécurité, yàgg na ñàkk sécurité, parce que réew moo xamante ni néew na nga toog benn at déggoo ay rey rey, waxuma la benn rey de, Tamba rey nañ fa, bërëb sàngam rey nañ fa, Dakar rey nañ fa, et cetera et cetera. Te loolu buñ si gën a taxaw rek, néew ma dina jeex waaye dina wàññeeku. Bakkan dafa fort, waaye surtout ñun sénégalais yi nañu yow bu baax a baax. Nit siw bu mu siw, am doole bu mu am doole si internet, warul tax ñu mën a daa may ma liggéey waay. Nit siw bu mu siw ak am doole bu am doole si internet warul tax nit ñi jaay seen xel, jaay seen ngor. Ndax Yàlla bu muy waxal nit ñi danaan yaa ulul albaab, yéen borom xel yi laay waxal. Kon maa ngi wax ak borom xel yi. Néew ma nag bu kenn seetaan kenn, ku nekk yaa moom sa connexion, jëndaloo ma la ko, jëndaloo ma sa téléphone, waaye na nga xam li ngay gëm ak ki ngay déglu ak nga déglu lu jar a déglu. Loolu moom maa leen koy ñaan, parce que bëri na ñu fi cité woon ay tur naan diw sangam de ku ko taxoon la, moom si la bokk, xam na ku ko rey, diw sangam de xaritam la, xam loolu lépp dafa wóorul. Ku amul preuve bu leer nañ ñu waroo si wax, parce que am na ñu jox liggéey boobu, ñoom ñoo ko war a def. Bu ñu defee nag ba am si résultat, dinañ ko génne, luñ si war a génne dinañ ko génne. Waaye ñoom wala Sénégal yi léegi dañaa bëgg a nekk ay justice, nekk ay police, nekk ay gendarmerie wala, parce que koo xamante jàngoo loi, jàngoo ñoom luñ jàng ba mën a topp enquête yi, nga bëgg a nekk, nga bëgg a taxawaay seen taxawaayu liggéey, day xaw a doy waar. Imam Ndao li mu waxoon si wàllu ñu ne réew mi péewu laïcité la, moom d'accord aussi. Li mu si waxoon nag laa bëgg ñu àndandoo dem déglu ko, ku si nekk nag di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, ndax ku bëggoon réew mi la. Donte ne nag toll nañ jamono boo xam ne ñu jiite woon réew si jamono jooju gëmloo woon nañ ñu loo xamante ni amul woon ba nuñ ko sàkkalee pexe. Jamono ji nag Yàlla dogal na mu génn àdduna, danga koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, yaatal bàmmeelam, waaye taas ci barkeem. Ndax képp ku dégluwaatam discours am jamono ji nga xam ne kii réew mee ko ñoroon, waaye itam li nga xamante ni moom mooy avancement réew mi, réew mi jaar si yoon, réew mi jub, waaye itam réew mi développé moo ko ñoroon. Ñi àndandoo dem déglu li nga xam ne moom moo di ay kàddoom te mën a ñëw waxtaanee ko.
Soppikuwaat bi ñuy tuddee matérialisme. Matérialisme moom itam di dogme athée boo xam ne dañ naan Yàlla amut, diina amut, waxuma laa kon ab yonent. Kon mbokk yi, l'humanisme moo jur matérialisme, matérialisme boobu moo jur lu ñuy tuddee la laïcité. Laïcité boobu kon kenn ci ñoom bi mu koy définir, mu ñu koy tuddee Jean Michel di Comte, moom la ñuy wax Kant, daf ne la laïcité est essentiellement une démarche d'affranchissement par rapport aux prétentions des églises à fonder l'ordre social et politique. Mu ne démarche laïcité du lenn lu dul fippu dagg diggante mag lu ñu doon tuddee église bi bëggoon a jiite ci turu diina ak jàkkaam muy seen église yi. Kant mi wax li ndaxam ab catholique la, ci ñoom la bokkoon, waaye dafa bokk ci seen biir, te la ko tax a jóg mooy mabbu christianisme ci biir. Moom Kant moomu dafa bokkoon ci ñi ñuy tuddee ay philosophie des Lumières, nga xam ne ñoom dañ jàppoon ne diina lëndëm la, day tardé nit. Te lii de philosophique boobu ak politique boobu nga xam ne moo jur laïcité ci Europe, mu ngi ko fa jur ci 18e siècle, ñu koy tuddee siècle des Lumières. Ñenn ñi di ko wax la philosophie des Lumières. Ñoom biñ ñëwee, li ñu wax ne moom lañ bëgg lii la: na ñëpp yemoo. Ndax booba liñ doon tuddee judaïsme ci Europe dañ ko tuutaloon, ñàkkal ko fa solo, di ko teg lu yu diis ci alalam ak industrie bi. Xeetu impôt bu nekk dañ ko doon teg juif yi. Loolu muy benn. Ñaareel bi, ñi nga xam ne itam boroomi doole lañ woon, église bi da leen daan teg ay impôt yu diis.
Ñooñu nag ñoo lënkaloo ak ñii ñuy tuddee ay philosophe, wëlbatiku boole seen doole créer ay révolution, mu jur li ñuy tuddee la laïcité. Kon seen yiñ doon déclaré ne moom lañ bëgg a instaurer ci Europe ñett la, muy lan? La fraternité, l'égalité, liberté. Liberté bi mbokk mi doon def léegi ci suba. Liberté boobu liberté absolue la, mooy nit ki am na droit doon ku mu bëgg a doon, def lu mu bëgg a def. Ba loolu moo jur ci Europe lu ñuy tuddee libertinage. Nit mën a dund comme mala, nit mën a dund comme mala.
D'accord, mu ngi noonu. Léegi nag képp ku nekk si ñun bu déggee kàddu yi mu wax dina xam ne lii da ko ñoroon la, waaye moom xëy na génn àdduna dem na, waaye ñun ñoo ngi fi. Gis neen lu xew yàggul dara, fan yii la ñuy jàpp nit rey ko. Lu tax ñu rey ko? Ñi naan paas màggal la, ñi naan du paas màggal. Dafa ko ñaan paas màggal ne ko génne xaalis, maanaam wax ju bari génn na fi, mais lu si mënta am métti na nga jàkkaarloo sa morom doomu aadama rey ko. Kooku bu fekkoonte ni moom moo yoroon, xamoo seen situation famille na la tolloon, bu fekkee moom moo doon lijjanti lu famille bi di dundee, di leen dimbali te Yàlla tax, ay xaritu yaayam moo leen dimbale, magam bu ja feebaree wala rakkam moo la xaw ma nag wóoruma, mais bu fekkente ne moo ko doon def, kooku nga ñëw rey ko si loo xamante ni buñ ko xoolee ba xool ko as tuuti la si poñetu doomu aadama, si alalu doomu aadama, tax nga faat bakkan boo xamante ne mu ngi leen dimbali ñu bari. Dafa ñaaw, dafa ñaaw ba fu ñaaw yam, wala sax ma naan fu ñaaw commencé la, fu ñaaw yam la commencé te xaw ma man fu mu yam. Doomu aadama dafa foor, doomu aadama dafa foor, waaw, doomu aadama dafa foor. Yàlla nee na dama teral doomu aadama, waaye ñun suñ jëmm bopp ñoo teral lu suñ bopp, teral luñ suñ bopp déedéet. Ndax bu fekkente ni ñin dañaa bëgg ne bu ma xoolee diw mi jàpp naa ne raw na ma si wàllu alal, si wàllu bës exemple, wala mu may raw si lu ñuy yëngatu, exemple laa joxe rek, ma ne xaaral ma fexeel ko, xaaral ma dem liggéey ko, xaaral ma ñëw rey ko, dafa ñaaw. Te jàpp naa ne yow mii di ma seeraan am na wërsëg boo xamante ni Yàlla yow la ko bindal. Man mënuma sonn sama àdduna ba jël ko si yow. D'ailleurs am na ñuy faral di wax na sax nit bu demee sàcc ba raw ba lekk xaalis ba dafa yàkkamte ne, waaye loolu wërsëgam la. Ki nga xamante ne moom moo rey Aziz, bu fekkee ne xaalis la soxla woon si moom, bu dee Aziz dafa bañ sax, exemple comme ni ñu ko déggee rek, amoo si ay preuve yu wóor, moo tax loolu laa mën a waxee. Waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor liggéey boobu, amaana du ñàkk ne ay fan yu néew dina génn wax si. Waaye bu fekkente ni par exemple damaa ñëw Aziz ne ko Aziz may ma 200 000, mu ne ma yor naa ko waaye muyu ma la, ma rey ko jël 200 000 yi, wala soit ma def ko lu ñaaw jël 200 000 yi, wala ma sàcc 200 000 yi dem lekk ko raw 200 000 lekk naa ko ba mu jeex, damaa yàkkamte, waaye bu ma yéexoon tuuti Aziz dina ma ko jox wala ma jëlee ko feneen te du ma ko sàcc. Xam naa nag vidéo bi mooy gudd, di leen jaajëfal bu baax a baax si seetaan bi nga doon ñu seetaan. Xam naa temps yi yëpp déggoo lañu, mais yaram bi moo xawoon a jagadi, ñoo xawoon tawat tuuti, waaye ñu ngi leen di sant bu baax baax si seetaan bi ngeen ñi seetaan. Te ngeen xam ne kàddu yu fi jub ngeen xam ne Yàlla la, ndax Yàlla moom moo mën a contrôler doomu aadama ba mu jaar fu mu war a jaar. Kàddu yu fi dëng nag ngeen xam ne suñu matériel la, matériel doomu aadama la. Di leen jéggalu bu baax a baax, waaye di leen sant, di leen ñaan itam suñuy vidéo ngeen koy partagé, ndax du ñàkk benn nit boo xamante ni su ko jotoon amaana mu am lu mën a dindi si moom, am lu mën a def si moom. Du suñu jëmm nag, waaye xëy na kàddu yi la. Di wax ne nag Buzz Actu 221 muy seen bi ngeen ñu seetaanee nii, dafa nekk seen boo xamante ni lu ñuy yittal xam naa mooy li leen yitteel, di leen jox information, waaye itam di leen wax xew-xew réew mi. Indi leen ay émission yoo xamante ni spécial émission la yoo xamante ni defe naa ku nekk ci Sénégal dina am bu la si intéressé. Am na émission bu ñu tuddee suñu métier. Suñu métier mooy lan? Yow da nga am entreprise, place nga yor, dafa am looy jaay, am na looy liggéey, loo mënti liggéey te suñ saatu ndey réew mi terewut ko. Su boobaa Buzz Actu 221 bind na ay buntu ngir Nga mën a publier ses produits, ñu mën a déplacer suñu caméra, ñëw defal la spécial émission, nga wax ci say produits, ñu posé la ci ay questions, wax la liñ la bëgg a laaj, nga tontu li nga bëgg a tontu. Bu ko defee ñu jox seen numéro téléphone, ñu ko seetaan ta soxla loolu ñu mën laa woo. Boobu mooy suñu métier. Am nañ émission bu ñu tuddee bâtiment bi. Boobu mu ngi ñeel tabaxkat yi, maçon yi, parce que dafa baax comme ñoom ñooy tabax palais bi, ñoo tabax jumaa yi, ñoo tabax kër yi, ñoo tabax école yi, ñoo tabax daara yi. Ñooñu dafa baax ñi jagleel leen spécial émission di la laaj seen liggéey bi ni muy demee, est-ce que ñoo ngi siy gis seen bopp. Boobu mooy émission bâtiment bi. Di si tàllal loxo ñu bëree bëri. Képp koo xamante ni nag bëgg nga am ay information yu wóor wóor, numéro téléphone yooyu ngeen gis ci affiche écran bi, képp ku si woote wala nga envoyé message WhatsApp, di nga am ñoo jot, soit nga jot ma wala nga jot kenn si ñi nga xamante ni ñoom ñooy organisation bi, di nga la si wax lu leer. Am nañ émission bu ñu tuddee Buzz Actu Social. Lu ko tax a jóg mooy dafa am ku feebar, am na koo xam ne këram dafa daanu, ñaanuñ ko Yàlla, waaye Yàlla mooy faral di def loolu doomu aadama. Jotul ginnaaw, maanaam amul xaalis bu bëri, amul doole ju bëri, bëgg nit ñi dimbale ko. Buzz Actu tàllal ko ay loxo, indi ko émission bi ñuy wax Buzz Actu Social. Su ñëwee dina la dékk suñu caméra, laaj la lu waral situation yi, nga wax lan nga bëgg. Bu dee kër docteur ñoo la bindal ordonnance, ñe ordonnance bi nangam la, nangam lañ laaj, aw ma ko, na ma bonne volontaire yi jàppale. Loolu moo tax ñu indi leen Buzz Actu Social. Am nañ itam émission sama jaar-jaar. Yow koo mën a doon, nga jàpp ne sa jaar-jaar boo ko nettalee dina am ñoo motiver, am na foo yegg tey jii, sa jaar-jaar boo ko nettalee dina am ñoo motiver pour ñu gën a gëm seen bopp. D'ailleurs xam naa du ñàkk ñoo xamante ne ñu ngi lay topp, di la suivre, di la topp, di la roy, waaye xamuñ fan nga jaar. Bi nga xamoon sa jaar-jaar dinañ la gën a mën a roy, dinañ gën a fonkaat cofeel bi ñu amoon si yow, ndax dinañ xam ne daj nga, am na foo jaar ba tey Yàlla indi la fi. Boobu mooy émission sama jaar-jaar. Kon ñu xam ne daal seen bi seenu Sénégalais yëpp la. Lu koy may doole nag ñaar la, mooy vidéo bi ñuy dugal ngeen ci seetaan, waaye seetaan bi am na solo trop, waaye dafa am lu si ëpp importance, muy partager ak j'aime, commentaire. Ñett yi YouTube de si basé wu xam ne kon seen bi ñi koy seetaan de ñor na leen. Te xam naa ne seetaan bu may seetaan ba léegi ñor na la, ndax bu la ñorul woon doo fi toog ba léegi di ma déglu. Man jëmu ji doye di kon doo ma déglu, waaye peut-être bëgg seetaan ak li may wax xëy na ñor na la, moo tax nga toog di seetaan. Kon ñu xamal leen loolu, xamal leen ni daal Buzz Actu gi noonu seen seen la, suñu seen la, seenu Sénégalais yi la. Képp koo xam ne jokkoo nga numéro téléphone yooyu nag, di nga am information yu gën a wóor. Xëy na du ñàkk yoo xamante ni sax waxuma ko, waaye boo ñu jotee daal, incha Allahu rabbi, dinañ si gën a am lu wóor. Dinañ jërëjëfal bu baax a baax, di leen dig daje ba beneen numéro émission. Jërë ngeen.
Mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.